Busra fa nuuru sams fil fayadaani wa uniratil afaaqu fil akwaani. Mbokk yi, bëgg leen ci leeru jant gi nga xam ni day bëbbu waaye leeral mboolem goxi àdduna bi. Kooku mooy jëmm ju tedd ji nga xam ni deesatu ko fàtte benn yoon, mooy Sëriñ Sam Mbaye. Yàlla na sunu Borom yokk ay leeram. Sëriñ Sam Mbaye di jëmm joo xam ni Yàlla sunu Borom daf ko fee wàcce wan ngir mu leeral li nga xamante ni mooy diine lislaam. Mbokk yi, loola waral am ndaw yoo xam ne ci jubug Sëriñ Sam lañu jub, mu tudde woon leen Daairatu Tarqiyatu Ilallah taxta raayati Xaadimu Rasuul. Mbooloo mooma di soppee Sëriñ Sam Mbaye ci njiitul Sëriñ Pape Sall ñoo fas yéenee ñaanal Sëriñ Sam Mbaye, waaye fàttaliku ko ci ay jàngaleem, waaye ci ay doxalinam, waaye ak dégg gi nga xam ne déggal na ko lislaam. Loola kañ la? Le 13 mars la 2022 ca Kër Massar, ci ginnaaw tool Ablaye Wade, soo dee dem fële nga xam ne mooy APIX. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di fàttaliwaat bis boobu nga xam ni képp koo xam ne mas ngaa jariñu ci waxtaanu Serigne Sam Mbaye, wala nga jube ci njubug Serigne Sam, wala nga doon soppeeb Serigne Sam, noonee mu ko doon waxee, ñi ngi leen di woo ci bis boobu nga xam ni dañ ko ko fas yéenee defal. Am lu am solo nag loo xam ne bokk yi ren xew na ci. Xam ngeen ni Serigne Sam, ku ko wax wax xam-xam. Bokk yi nga xamante ni ay meññant lañ ci tool bi Serigne Sam Mbaye doon bayal Rasulullahi, taxawal nañ daara ju am solo, tuddi ko daara Serigne Sam. Daara joojee nag ñu doon ko liggéey ba mu yemb, ci bis boobu nag lañ ko war a daloo, te mooy ci lañ ko war a inauguré, muy le 13 mars 2022 ca Kër Massar. Ku ci bëgg ay leeral nag, mën naa woote ci numéro yooyu nekk ci suuf. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ Tuubaa nee na nit ñett la: aji rafet njort ak aji ñaaw njort ak aji topp njort. Aji rafet njort mooy kan? Mooy ki nga xam ne dafay jëf jëf ju rafet di seenu lu rafet.